Li ci yéenekaay yi.
Ak Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëyandoo tey campagne gerte gi. Yéen kaay bi ne ba fii daanaka safagul xorom, safagul li nga xamante ne mooy suukar. Jafe-jafe daal moom la tabbi ci jamono ji. Yéen kaay bi di Walf Quotidien, campagne yu njaayum gerte gi ak njëndum gerte gi, campagne la gu doy waar goo xamante ne béykat yi dañoo faf sax jaaxle. Sidi Ba mi yor kàddu ko CNCR xamle ne xamatuñu ci jamono ji ban tànk lañ ci jiital, ndax bon impayé yi ñu doon bañ ci jamono dellusiwaat na ci jamono ji. Loole nag du ngeneel ci wàllu béykat yi. Jàpp nañ ne sax mosuñoo gis campagne gu dooree nii. Fàttali itamit ne njëgu kilogramme gerte gi 305 francs lañ ko nattoon, waaye nag ci jamono ji béykat yi amatuñu pexe, ña ngay wanteer seen gerte ci 250 francs, 225 francs ba 275 francs. Ci leen leen génnalul, ña nga ca marché bi di ko mbapat. Yéen kaa bi moo ñu ko yeggee ne bari na nag ci jamono ji tolof tolof yi tënk bi de campagne njaayum gerte gi. Dañoo ubbiwul marché bi, nañ ko yaatal ba bitim réew mun cee dugg si, ndax Sonacos mun ta jënd gerte gi fi ne, bu ñu sukkandikoo ci béykat yi. Mu ngi ci yéen kaa bi di Walf Quotidien ci xëtam bu njëkk. Yéen kaa bi di Le Soleil mu ngi ñu dégtal tournée économique bi nga xamante ne njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye ma ngi koy amal ca Casamance. Bokk na ci Sandiniéry, Tanaf ak frontière bu Guinée Bissau. Yoon googee njiit réew mi ne nguur gi dina ci béy waaram. Daanaka ci lu toll ci 26 kilomètre dañ ko defar mu gën a méngoog jamono. Koppar gañ ca dugal xayma nañ ko, toll na ci 20 milliards ak 3. Njiitu réew mi ne daañu tabax ñaareelu pont foofe ca Ziguinchor. Koppar yañ ca dugal dina toll ci 20 milliards ak 5. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jot rafetlu nag hôpital militaire de campagne gañu samp ca Goudomp, ne yegsi na ci waxtoom. Mu ngi ci yéen bi di Le Soleil. Yéen bi Le Soleil itamit desandeek ñun ci wàllub yoon ak ay avocat Ousmane Sonko. Xamle nañ ne am na lu bees ci dossier rapport Prodac, ba tax na bi de dossier faw ñu attewaat ko, procès faw mu amaat diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, bu ñu sukkandikoo ci seeni avocat ci seen janook taskatu xibaar yi. Yéen kaabi di yor yor gi ne mbirum Prodac tegaat nañ ko ci taabal ji ci jamono ji. Bokk na ci Ousmane Sonko sàkku ñu amalaat bi de procès, ay avocat am déggal nañ ko. Bokk na ci combat judiciaire war a dox diggante mook Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Yéen kaabi ñu fàttali ne te moo ne de jotoon nañ ko atte, waaye di ci am lu ci rax bees bees ci bile dossier, ba tax na avocat Ousmane Sonko ne faw ñu gindi ci askan wi, ndax lu bëree bëri xew na ci bile dossier, ñu xañoon ci candidature Ousmane Sonko ci lu awul ci yoon, ba tax na gile dossier faw ñu càmbaraat ko ca na mu waree. Ay avocat noo ñoo ni waxee ci biir yéen bi di yor yor ci seen janook taskatu xibaar yi. Yéen bi di Tribune wane ci jaaxleem, bu ñu sukkandikoo ci Moussa Niang muy jiite maanaam Gëm sa bopp les jàmbaar, xamle ne daal dossier gi ni mel féete woon na boor, atte woon nañ ko ba noppi, waaye nag bu fekkee dañoo bëgg a waññaar loxo yoon ngir attewaat ko mu doon ngeneel ci Ousmane Sonko, su boobaa loxo dina dar gémmiñ, ndax dañoo gis ne daanaka yoon pare woon na ci bile dossier. Mu ngi ci yéene bi di Tribune ci xëtam bu njëkk. Enquête nag mel ni kuy artu ay avocat Ousmane Sonko nañu def ndànk ci bile dossier, mun naa doon risque ci ñoom. Yéene bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Yéene bi di Point Actu xëy duñu dégtal mbirum produit hygiénique yooyu Softcare, coow li ba fii giifagul, waaye nag société gi ni mel Softcare SN jot naa indi ay leeral, gindi askan wi tamit ci li xew ci bile dossier, wax dëgg ga ca am, xam le ne yegguñu woon ci conclusion finale wu rapport bi, rapport conjoint bi, ba tax na lu mat a bàyyi xel la. Softcare yi tamit gën naa feddaliwaat taxawaayam bi mu amoon ci wetu consommateurs yi, maanaam ñi jëfandikoo produit yi ni mel, gën a fexe daal ba itamit seen xel mun caa dal ci produit yi ak anam yu rafet yoo xamante ne ñu ngi koy liggéeyee. Softcare xamle itamit ne dina feggoo ak gouvernement bi ci kóolute gu mot sëkk, waaye nag dàq ñu ba clamé ci yoon ñi nga xamante ne àddinañu jëmee ci Softcare ci lu te dëppoowul ak yoon, gàkkal seen der. Mu ngi ci yéen bi di Point Actu gannaaw communiqué gi nga xamante ne Softcare def na ko. Mu ngi ci yéen bi. Yéen bi di L'Évidence xëy wutali Touba Mbacké. Yéen bi ne Gannaaw liggéeyam bu yaatu mucc ayib, moom maire bu Touba Abdou Lahad Ka sargal nañ ko démb. Yéen cabinet Touba delloo ko njukkal, rafetlu ay réalisation ca Touba Mbacké, moo xam ci wàllu paj mi, moo xam ci wàllu njàng meek njàngale mi, ci wàllu kaaraange ba ci wàllu ndoxum Touba ak itamit mbënd ma ca Touba. Béy na ci waaram ngir taxawu askan wa ne woon ci jafe-jafe. Bu ñu sukkandikoo ci Moussa Thioune mi daanaka taxawal googu lépp ndaje ngir delloo njukkal maire bu Touba. Mu ngi ci yéen bi di L'Évidence. Yéen bi di Sud Quotidien xëy duñu dégtal li nga xamante ne mooy campagne suñu gaynde yi. Daanaka soobu nañu ci Coupe d'Afrique googe nga xamante ne tey jii la ñu fas yéene yëglu. Sénégal Botswana bu 15 heures jote lay doon. Yéen bi di Sud Quotidien ne def leen ni ngaan daan def ci ndorteel kan, fexe leen daal ba wone seen njàmbaarte ci bile Coupe d'Afrique des Nations. Yéen bi di Sud Quotidien moo ñu ko yëggee. Yéen bi di Walf Quotidien, li am ba des mooy fexe ba itamit respecté ndorteel Coupe d'Afrique gi lee, ndax Sénégal waru cee am défaite, na fexe ba noggatu Botswana, su ko defee mu doon xel mu dal ci askanu Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci Kalidou Koulibaly mi xam le ne bu yaboo bile match daanaka daañ ci def seen kéemtalaay kattan, waaye nag ñu ngi dalal xelu askanu Sénégal ne mun nañoo tëdd nelaw ba yandoor, xam ne ndam rek moo leen yitteel ngir siggilaat Sénégal ci ndorteel CAN bi, te duñ ci yem, bëgg nañu indaale bile Coupe d'Afrique des Nations. Bu ñu sukkandikoo ci Kalidou Koulibaly di capitaine u gaynde yi, mu ngi ci yéen bi di Walf Quotidien. Gaynde Njaay mbara wàcc ba 15 heures ak jàmm.